Jërëjëf mbokki internet yi suivre Sunugal 24.net, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net ci émission bu mag bi di Làmbalogue. Comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, heure bu ñu xëyee di xool li gën a fës ci làmb rek, ñu teg ko fii waxtaanee ko bu baax a baax a baax. Waaye avant tout di ñaan li nga xamante ne moom mooy jàmm ci réew mi, di ñaan jàmm ci réew mi, mbas mi ci réew mi, Yàlla mi ko fi dugal, Yàlla na ko fi génne ci kàttanam ak mbaaxam. Nañu wéy rek di sàmmonteeg les mesures barrières yi nga xamante ne ñoom la ñu waa kër docteur sant. Nañu raxasu ba set, gel antiseptique buñ ko mënee am moo gën, masque moom obligation la. Képp ki nga xamante ne dal na la, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ba nga delluwaat sa njaboot. Waaye képp ku mu dalagulit, Yàlla bu mu la dal ci àddina. Nañu wéy rek di sàmmonteeg digle yi nga xamante ne ñoom la ñu waa kër docteur sant. Waaye di ñaan tamit kilifa diine, kilifa aada yi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci réew mi, ku ci nekk rek sa naalu maam Yàlla na nga ko eggale ci daraja yonent bi. Waaye émission bu mag bu tàmbalee fii ci biir Sunugal 24.net, ci émission bu mag bi di Làmbalogue, lu mën a ñàkk ñu xuus ci li nga xamante ne moom mooy actualité làmb ji. Ki ma ci àndal nag moom doonatul ko ñuy présenté ci réew mi, ak ndaanaanam it yaakaar naa ne kenn dootu ko rente ci réew mi. Kooku Alaaji Galaay la, taalibe Bamba, borom réew mi, chéri Làmb Numbe, sëtu Abdou Karim Làmb bi.
Am nga fi bu bëgg junni.
Wallaay ndeysaan. Waaye nag li ñi nga xamante ne moom la ñuy gën a bëgg a waxtaanee tey rek Galaay, mooy ku ne xam na ne fan yi ñu génn réew mi yëngu na ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr. Coow li nag bari na trop, ñu joxe ci rek suñu xalaat.
En tant que sénégalais.
Waaw, ndaxte ku nga xam na ne nag ci réew mi lañu bokk.
Waaw.
Duñu ay Guinéen.
Déedéet.
Duñu ay Ivoirien. Ay sénégalais lañ. Ci réew mi lañu bokk te am nañ droit joxe li nga xamante ne moom mooy suñu point de vue. Lépp rek ci yar ak teggin.
Rek.
Waaye nag Ousmane Sonko, ku ne xam na ne tamit leader la ci li nga xamante ne moom mooy wàllu politique. Mais nag di ñaan rek lépp lu coow li bari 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 bari, nan ko teg ci yar ak teggin.
Jàmm.
Alaaji Galaay taalibe Bamba. Jàmm na ñooy.
Waaw.
Ndawi réew mi bu nu taal, bu nu yàq.
Déedéet.
Nanu def lépp rek. Képp ku am lu la naqari, am na neneen noo ko war a mën a manifestation lu dul maanaam nekk ci maanaam mbedd mi di taali pono.
Ndeysaan.
Maanaam di def yëf. Kenn rafetlu ko nag.
Waaw.
Sunu maanaam deuxième point. Mobile 2 démb woote woon na. Quand même. Mobile 2 bi mu wootee, moom ay waxam sax nag douzaine bu nu paqueté la.
Boo ko dajee ay Ndeysaan, dégg naa la.
12 rek nga cay fekk. Ci ki nga xamante ne moom mooy xel mu sell mi. Li muy xalaat di ko xel ci xët di ko xamal askan wi, yaakaar naa ne am na solo trop.
Dëgg la.
Waaye nag arène nationale bi nga xamante ni moom mooy lan nga wax?
Morgue bi.
Moom mooy morgue bi.
Morgue la ko wax. Jaw fara. Waaw, noonu laay nuyoo rek, di nuyu suñu mbokk internet yi ñuy suivre ci Sunugal 24, di ñaan ñaanu maam Abdoul Aziz ga rek.
Wallaay lu
nañ ñaan gaal gi mucc. Ndax su muccee nga mucc, mucc lekkoon dañ ñaan suñu gaal mucc. Ba Sénégal bokk ca. Lépp di jàmm, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalifatul am, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci doole Cheikh Ibra. Ba li mu bëgg a liggéeyal maamam, surtout ci suñu jikko yi, suñu borom may ko ci mu yeggali ko ci jàmm ci doole Cheikh Ibra. Noonu la ñuy ñaanalee sëñ Mbaye Sy Mansour. Waaye Njool Fuuta day ku ma sopp te bëgg ko. Noonu la ñuy ñaanalee sëñ Cheikh Jëmm, ndax ndigal rek lay déglu. Kon ku yaakaar Ndigal rek.
xalif général kullu Baay Faal.
Du ëpp du yées. Moom rek nañ koy déglu. Te xam ne buñ ci toppee rek lépp lu sëñ Muntaxa bëgg, kilifa gu fi ne di nga ci topp. Kon noonu la ñuy ñaanalee Serigne Jili Abdou Fatah, suma Serigne, suma xarit Serigne Bara Afia. Waaye jaw, balaa mooy sori tuuti rek, dama gis jeune bu am passion, Am yitte, am Pastef ci réewam.
Kan la? Kan la?
Muy laay bu Grand Yoff.
Waaw.
Ànd ak Madiop di ko liggéey lu am solo ci biir Grand Yoff. Xale la waaye xam na ni muy ànd ak ñi ko mag.
Dëgg la.
Ak ñi mu maaseel ak ñi nga xam moo leen féetee mag. Di liggéeyal Madiop lu leer ci mairie Grand Yoff.
Dëgg la.
Te daanaka rek man dama naan ci njàmbaaram, man dama ko naan monsieur le maire.
Dëgg la.
Ndax taxaw gi muy taxaw Madiop. Laay, Yàlla na sa jàmm yàgg, doomi Grand Yoff. Yàlla na la cat seexlu.
Dëgg la.
Waaye jaw fara, da nga wax lu am solo. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne ni mooy làmb ji. Woote yi bari na lool. Waaye dañuy puus tuuti, am luñ comp as lëf ci réew mi teg ko. Lu tax ma ne dañuy am luñ comp as lëf ci réew mi teg ko mooy bërki démb ak démb gis nañ fi coow loo xamante ne ni jóge na ci parti pouvoir ak kujje gi la ñu wax. Ndax Ousmane Sonko dañ ne demoon na ca salon massage. Am xale bu jigéen buñ ko fa jiiñ ne da koo tëddee. Yàlla rek a xam. Ousmane Sonko ma fa nekkoon ak kak ko jiiñ. Waaye ci biir loolu dama gis xale yi génn ànd ak Ousmane Sonko.
Wallaay.
Fi réew mi toll. Ndax yàq ak xëccoo war na koo jar ci ñaari nit?
Wallaay ndeysaan.
Lu tax ma ne ci ñaari nit, dañ ne lu baax jigéen la, lu bon jigéen la. Waaye koo fi dégg ñu koy tudd it, Góor a ko jur de. Ni ko jigéen ñi waxee, ku baax koo fi dégg jigéen a ko jur, waaye koo fi dégg it jigéen kese juru ko. Kon damay wax ni buñ ko politiquee réew mi.
Waaw, wallaay wallaay.
Bu ñu politiquee réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Président daan na wax ci discours am avant muy falu, ne nañ xam ne démocratie am na ci réew mi. Ablaye Wade moomul réew mi, day dem ba ko te du donn. Te dama daan dégg sama papa daan ma wax ni ma ñaar yi ni mu gaawee nit waru cee beew. Lekk ak naan pour mu rees dafa gaaw, fal ak folleeku dafa gaaw. Kon fexe cee def lu rafet, ndax kenn ku nekk suñu borom dana laaj na nga sàmmee woon. Sénégal nag ñoo ko bokk. Waaye nañ xam ni ay sexe bu mu ñu jaxase, ndax luy jeex la ci réew mi. Bànneexu 30 minutes wala 15 secondes wala 5 secondes wala 15 minutes warta tax Sénégal di yëngu.
Awra.
Ci loo xamante ne loo boo dégloo wax ji yëpp yëpp yëpp, amul benn argument bu war a mën a taal réew bu fi am.
Dëgg la de.
Alkaati yi dóor xale yi di leen di xaañ. Gis naa ci alkaati bu ñu dóor birig ci masuwaar. Kooku bu nee cocc it naka lay wéree ji?
Wallaay wallaay ndeysaan.
Xale ba mu doon diir ba la ko fa dal, kenn xamul fu bal bay jëm. Kenn gisul lu xew, dañ doon tasi ji ful bi. Waaye ak moderne, man dama daan gis ñu ne alkaati bu def formation, bu gisee civil da koy yedd defar ko. Mais léegi bu ñu nee maa nga jëm kër jaw rek, ñu armé lacrymogène yi, boo ñëwee fitna nga fay fekk.
Dëgg la.
Te defe naa ne ñii régler fitna ci salle bu mel ni bii ñu toog la ñuy nekk, costume, cravate mbaa ñu simise comme nii ñu def, taali kilim waxtaan. Kon terrain bi nañ ko yaatal.
Dëgg la.
Te xam ni àdduna bi dara jaru ko fi.
Dëgg la.
Ousmane Sonko, politique mënta ñàkk adversaire ci réew. Du fi jóg.
Waaw.
Àdduna yëpp nee nañ nag Sénégal Ousmane Sonko rek a fi adversaire, parce que Idrissa Seck ma nga fële, keneen ak keneen dem na fi. Ngalawaay nan rafetal réew mi te ñu wax ci làmb ji nga xamante ni moom la ñu xamee. Gis nañu fan yi woote yi bari lool.
Wa Galaay, bala ñoo dem rek, man it ma maanaam lancer sama message rek.
Waaw, war na.
Maanaam jeunes yi du mën a ñàkk. Comme que ku bokk ci gétt gi ala kulli haal di nga naan ci meew mi.
Maa la wax loolu.
Waaw, li may wax rek mooy maanaam jamono ji, li ma la waxoon keroog rek, jamonoy tali bu jaar ci digg marché la.
Dëgg la.
Boo xoolee di nga gis lu neexul Yàlla. Waaye yaakaar naa ne boo gëmee oto mbëkk la.
Dëgg la.
Jeunes yi nañu maanaam yeewu. Nite. Waxkat ba def na. Àll jarta nawee mat.
Déedéet.
Ma ne ko aha kay, ndax àll toll na ni moom te amul mat.
Dëgg la.
Kon maanaam jar na nawee mat.
Yow xanaa magala yar. Jaw, li ngay wax magal lay déet, waaye damay wax ni.
Waaw, mais Galaay.
Jaw, dagguma la sax, Yàlla bu la dee dog, mais dama daan dégg bu jamono musaana toll fii, ñu am kàddu yu ñu tegal. Kon rajo yi ak ñun ñii ña ci presse am nañ ci part de responsabilité. Mooy bu njëkk dama daan gis bu lii musaana am, ñu dégg kàddu yi maam Abdoul Aziz ya, mu réglé waat jeune bi. Serigne Sambay nañuy teg ay audiowam ci rajo yi ñu koy dégg, ndax daan na ko wax, vidéo yi ñu koy gis.
Ak maam Abdou.
Nee na buñ demee bay manifesté woon, ñu tubaab bi manifesté woon, jullit di mel noonu te dina Sénégal ay jullit.
Même aussi Sidy Lamine ay waxam.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñi ngay wax ni seeni wax ay douzaine la.
Waaw, boo ko teppee 12 rek.
Fekk ci 12 yu mat sëkk yoo xam ne doo jalgati, doo bàyyi. Maam Abdou Aziz su mësaan a wax tàppe leen xol yi.
Dëgg la.
Sëñ Sam la ma doon wax, ñu tegal ñu Sidi Lamine. Kon defe naa ne xale yi bu ñu dégloo loolu, mais tamit na rajo bi di teg loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax Serigne Fallou moo ne woon ñuy jàng Salim To mi na lax daal ca rajo Sénégal international.
Wallaay ndeysaan.
Yow xamatoo fréquence ba, man xamatuma.
Waaw, loolu de.
Te rajo Sénégal a ngi dox ba léegi.
Ah, mi ngi dox.
Mu ngi dox ba nëgëni ba léegi ña ngay teg Salim To ca heure ba.
Ndeysaan.
Waaye ñun ñëpp talatuñ ko.
Wallaay.
Mbambax rambax rek la ñuy déglu.
Dëgg la, Dëgg la, dëgg la.
Te Salim To ba léegi mu ngi existé. Waaw.
Te maanaam nit dañ na maanaam nitee garabam.
Dëgg la.
Waaye yaakaar naa ne nit tamit ak nite mooy garabam. Nite ga moo koy niital. Niital ko la ko war. Niital ko la ko warul.
Léegi xam nga nit da nga koy cadré ci jullit. Du jàpp julli rek kay tax a jullite.
Waaw, loolu.
Déedéet, na sa xol ba set nga laab.
Waaw, ak
buñ nee nit nite, Serigne Fallou Mbacke daan na ko wax, da ngay dajeeg 100 nit, waaye bu nitee ciy jafe. Boo nitee, Boo nitewul mala buy dox nga.
Wallaay dëgg.
Te Yàlla dañoo wax na nite. Kon bu ñu doxee fitna ak xat-xat ak xët-xët ak doole, gàcce rek la lay indil.
Dëgg la. Dëgg la.
Nañ doxee xel yi, ndax Yàlla nee na borom xel yi lay waxal, te ñàkku ñuy xel nag. Nit ku nekk la nga bëgg di nga ci def xel mu yaatu. Balaa nga ko doon xam tey ñu gisoon jongoma ju rafet ba war koo nax pour yóbbu ko ca néeg ba, danañ ko wax ba mu dégguñu.
Nu ne danga ko waxee.
Kon ku ne xam nga ni mën ngaa defar sa bopp.
Nu ne danaa ko wax.
Ah, kon jeex na. Ndeysaan, loolu parti la woon bu ñu indiloon suñu mbokk sénégalais rek, ngir ñu wax ni di wax ak suñuy morom, di yedd suñuy morom, di wax ni ci réew mi lañ bokk daal.
Wallaay ndeysaan.
Waaye comme ci làmb lañ ñu xamee, du tax it ñu ne ci làmb rek de, ndax dëkk bi ku ne am nga sa xel.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Man mii boo ma tegoon pale ma wax la ni réew mi doxee.
Maa la ko wax.
Politique gu ma nag.
Dëgg la.
Waaye kon bu ma ne ñi ma jiite ñoo ma gën a muus.
Dëgg la.
Fenn ñi la jiite rek, ñi la ne kaay jiite rek la gën a muus.
Dëgg la, dëgg la.
Koy gor nag.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo torop.
Jërëjëf.
Démb yaakaar naa ne maanaam mobile de woote na.
Waaw.
Xaleb Grand F bi. Ki nga xamante ne naa la heure bu waxee rek, maanaam ku ci tënku rek mën nga cee jariñu.
Waaw.
Woote na foofu noonu ca Grand F, développé li nga xamante ni moom mooy ay points.
Ñu gën ci maanaam remarqué ca la xewoon foofu noonu ca nga xamante ni moom mooy Waaw, ca Las Vegas di ca États-Unis.
Las Vegas.
Indi na li nga xamante ni moom mooy gis-gisam. La waaja waxoon ne maa fekkee tamit bakkan lay laaj.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne Mobile 2 moom dafa fekkee.
Waaw.
Lam ca wax it, ku ko dégg te am xel, te nga am xel di maanaam xalaat.
Waaw.
Boo maanaam doxantoo ba ci biir di nga xam ne kii li mu wax dëgg gu wér péng la te neexul a déplacé.
Junju.
Lan moo tax maanaam du neex a déplacé? Mooy dafa junj.
Waaw.
Te yaakaar naa ne junj it doy na borom xel.
Loolu lañ wax.
Jàngat nga ma ci
Xam nga Mobile 2, li may faral di wax. Sénégal, bu ñu considéré mbëri dof.
Mobile de.
Ay waxi Mobile 2 luy jubal la, waaye nag bu mu la bett de. Ablaye Wade lañ ko tuddee. Président.
Direct.
Directement, amul jàdd. Kon faaw mu dégg te ndax fu ñu tuddee mag nga yor jikkoy mag. Rawatina mag yar la, te Mobile 2 mag da ko yar, ñu tuddee ko mag. Mag mu jariñ réew mi. Ndax Ablaye Wade bi mu dalee politique ba bi mu yoree Sénégal, gis nañ fi mu ko jëlee ak fi mu ko yóbbu. Kon Ablaye Wade bu ndaw bu toogee war naa wax lu jub. Beneen bi mooy Sa Thiès ak Mobile 2 bu ñu noppi.
Waaw.
Ndax lu am solo la ñuy wax. La xewoon ca Las Vegas nag, wuute woote yi bari na. Wax yi wuute nañu. Lu tax wax yi wuute te doon tëjee démb ci Mobile 2? Mooy bi suñu grand liiru génnee dafa ne Mobile booy bu baax la, mën naa seede. Guy gi ne Mobile mën naa seede. Abdou Diouf ne Mobile mën naa seede. Kon dem Mobile bu ñëwee daat ne guy gi kenn gënu ko te waxul luñ koy xeebee, deful luñ koy xeebee, ah jiiñ ñu kenn ndax nekk ñu fa woon, waaye junj doy na borom xel. Ñu ne ko ama neex neen ñi nii seetaan nee nañ dafa daw question bi ndax ama neex Mobile 2 jëf jël Mobile 2 la seet si woon. Te ñoo ànd yéeg ci hôtel bi yorub sac bu Mobile war def ay bagages am ñibbisi. Jëf jël ci li mu wax ñu tënku ci mooy ñoom ñett ñoo taxawoon di wax en tant que ay lutteur. Moo gét ñëw woo leen, bi ñu duggee ñoom ñaar Mobile génnul, ama neex a génn, jaxasoo am fa. Man nag damay ñaan en tant que frère. Jëf jël bu la ama neex woowee jéggalu la, dama la koy ñaan ngir jëmmi Serigne Saliou mi nga yaakaar nga jéggal ko. Ama neex yow it xamal ni doomi Sénégal nga te ku am baat ci Sénégal nga, bu la rëy jàpp, dama la koy ñaan.
Mais tamit
jëlal sa téléphone ndax jëf jël. Mu ngi dugal ay ancien photo yi mu ànd ak ama neex. Kon kooku jàppalu ko dara.
Dëgg la, maanaam njuumte sax mënta ñàkk.
Mais boo ma tooñee yaa may jéggalu, waaye umm mi warumaa jéggalu.
Waaw, loolu daam noonu.
Ama neex nag bu mu jàpp tooñ. Day jàpp ni ni ko Mobile waxee rek deretu mbër la tàng ñëw na seen biir. Mais jëf jëlit ci biiri kàddoom mu ngi mel mu ngi naan su ko ama neex woowee ñu waxtaan. Te yéen a war defar. Kon ama neex dama la koy ñaan nga jël sa téléphone woo jëf jël ngeen waxtaan, xam ni àdduna du dara ndax làmb soxlawul lii.
Dëgg la.
Mobile 2 tamit dégg nañ ci biir waxam mu wax ci 8 kilos.
Waaw.
Wax ca baat yi am solo.
Waaw.
Su ma toogee man mbër ñu wax ma 8 kilos ak ni làmb di doxee. Fa ma toog ka am fulla di ma wax 8 kilos naa am fayday wax ko ni ko lii mënul ne. Ndax bu fekkee dañ ne mbër mi day entraîné ba combat bi des 2 jours ñu dem defal ko test corona, mbër mi bu ko amee durant muy préparer combat bi, salle ba mu nekkoon, mbër ya mu doon contact, sëriñ ya mu saafonteel, seen waa kër ya mu saafonteel.
Dëgg la. Ba pare mbër mi nga xamante ne tey par exemple dañ ko testé positif. Maanaam bu fekkee day dem duuti gàllaaj.
Waaw.
Te amul oto, bus ba mu dugg.
Te moom nee na amul oto, bis lay dugg. Kon maanaam mooy bu duggee oto ne maa nga caajaay, wàcc caajaay ne Fatick maa ngoog. Kon diggante boobu mu duggee Dakar caajaay, Dakar Fatick caajaay, ñaata la wàll?
Dina yéeme trop, dina yéeme.
Kon ndax test ba amati na njariñ?
Dëgg la.
Te nag
ba pare la cee gën a doy waat mooy tey par exemple bu ñu ne tey maanaam mbër mi bëriwul. Bu ñu ne tey mbër mi bëriwul, est-ce que du am lu mu yàq digganteem ak promoteur bi, digganteem ak ay fansam, digganteem ak axlu làmb?
Laaj ko soq gàmmu gay, suba la combat bi yàqu ba tey. Biñ ne suba la combat bi yàqu ba tey. Lu ne dégg na leen ci. Mais dama ne la wax na tamit lu am solo. Mooy morgue bii ñu leen tabaxal nee na arène nationale.
Waaye danañ ci ñëw, man moo yóbbu sama fit bi arène nationale.
Non, boo xoolee nag li mu wax, arène nationale morgue la mujjee.
Lu maanaam logique la ci li nga xamante loolu la expliqué démb lu mu expliqué.
Teg ci daat ne mënumaa tabax sama kër ba mu yegg.
Wallaay.
Nga di ma fa luwe néegu 10 000.
Dëgg la.
Xanaa moom noteel la.
Yaa tayoo ko moom.
Maa moom kër gi. Arène nationale moomu ñu woon Iba Mar. Moomu ñu woon Demba Diop. Moomu ñu woon stade Diop Iba Mar.
Demba Diop gën a yomb. Arène nationale.
Demba Diop gën a yomb.
Gën a yomb.
Stade Iba Mar
Iba Mar gën a yomb.
Stade L'Amitié gën a yomb.
Stade Iba Mar bu mag beeg.
Gën a yomb.
Gën a yomb. Ba Ñun ñoo ko moomal suñu bopp, mu gën a cher loolu.
Arène nationale. Arène nationale ñoo ko moom mu cher.
Xel nanguwu ko de.
Kon morgue gi muy wax dëgg la.
Waa léegi non, lamp yi ñuy fay nag.
Ah.
Lamp yi ñuy fay nag bu mbër.
Waaw, dafa am heure boo xamante ne bu la fekkee ci biir arène bi day mel ni ay sondeel yi ñuy këpp da nga gis côté benn mutus, côté benn mutus, te ñu ne làmb dafa war am sécurité. Xanaa nga bàyyi ba déggatoo ful bi.
Wallaay wallaay.
Donte ñoo koy fay.
Wallaay ndeysaan.
Sama kër nag bu ma ko tabaxee Bëgg cee fay néeg ba may tëdd moom xanaa dana mitti.
Day daal di métti.
Kon làmb nag damay wax ni suñu sport national la ñu wax. Bu ñu caaxaan ba favoriser benn sport bu dul làmb ci suñu réew.
Waa Gambie de bu ñun moom bu ñu yaafusee, ñoom moom ñoom dinañ jël làmb ji moom.
Nga ne ñun bu ñu yaafusee. Ñun yaafus nañu bi làmb tàmbalee am doole Gambie di làmb Gambie danaan am doo ko dégg.
Ñoom moom. Ah.
Fi mu ne nii muy soirée, dama koy faral di wax, muy soirée. Gambie la ko Sénégalais yi defee. Gambie ciy gagné.
Dëgg la.
Ndax man su ma demoon topp tey benn jaw fara bii tëgg Gambie, dinaa ut hôtel, dinaa ut lu ma lekk, dinaa ut lu ma naan, transport, lépp Gambie laa koy def. Salle ba may dem pour fekki soirée jaw fara ba, Gambie ko moom. Kon mbapat mi may dem Gambie pour bëri ji, Gambie ciy gagné.
Dëgg la.
Te mbër yi daan na leen dagg xaalis. Aide yi ba tey dégguñu si lenn nu ko Gris Bordeaux faram fàccee ba léegi. Xaw ma nag moom moo ci mën a leer laat, waaye ba tey dégguma ci réaction. Te kenn ku ci nekk dagg na la lu ëpp 30 millions ci sa carrière. Balla Gaye de li ñu ko dagg boo ko xaymoon ëpp na 30 millions. Gris Bordeaux noonu, Modou Lo, Lac de Guiers, koo ci dégg rek dagg na la lu ëpp lu mel noonu. Siteu ak Gouye Gui ñëpp a ci yem. Kon nag dama ne làmb ñoo ko moom. Arène nationale bii nan gis mobile tamit wax na lu am solo. Su ma jëlee 10 car T5 yi kër ga, dem huis clos.
Waaw.
Léegi man su ma demee kuy huis clos sama buntu kër, Saafante bi du fa ñàkk.
Waaw, loolu de. Waaw, loolu de am na.
Kon nañ organiser te wax ni corona bi nañ ci xool neneen nu du moderniser bañ a yàq suñu réew, donte économie réew mi bariwul, waaye làmb joué na ci bu ñu gën a suuxal. Ndax dama naan Sénégal société bi fi raw làmb amagu fi.
Combat Lac de Guiers ak Eumeu Sène, le 4 avril la ko Père Gaston, maanaam le 4 avril la ko jàpp. Muy doon li nga xamante ni moom mooy huis clos. Est-ce que tamit comme que tamit c'est la première fois. Li ma Père Khadim Ndiaye wax rek mooy nañu dem essayer. Bu fekkee état moo nu wax ñu def huis clos, nanu dem essayer. Buñ ci duggee première fois, deuxième fois doxul, ñu retourner demaat ci état ne ko li ñu waxoon kat gisuñu suñu bopp, xoolaatal ñu beneen yoon. Est-ce que tamit loolu lu xel mën a nangu?
Mani garab boo koy suuxat di jëmbat, màgg nga ci yaakaar.
Waaw, loolu daal.
Foo xalaat ni reen yi dafa am espace pour nooy, xam nga garab reen yee dox ci biir nga gis jëmm ju rëy, reen yaa ko téye. Waaye boo ko suuloon ci ay xeer, reen yi du ñu màgg pour garab bi am doole, day ràmm. Garab bi danaan socc ñàkki xob, du am ker, amut njariñ. Làmb wii kula fañ ko doon waxtaanee lañ ko war a bañee. Suñu papa Gaston moo fi njëkk a def tournoi, ñu ne woon mënul ne.
Waaw.
Moo fi njëkk a nangoo gum huis clos. Yàlla na ci Yàlla def réussite totale, waaye damaa defe ni Eumeu Sène ak ay géwélam, bu ñu bàkkee Eumeu Sène war a gestu dégg yuuxu waa Pikine, kooku Eumeu day jeexal. Lac de Guiers bu ñëwee war a yëngu, waa Géejawaay yuuxu, da koy yokk doole. Def ba pare dem na ko arrangé wu ñu mun na la wax ni def nga ba pare, sama yoon nekkatu ci noonu ngeen di continuer. Waaye ka lay sant te nga fal ko fi mu ne, war nga koy wax li nga bëgg ak li nga bañ, ndax bu la soxlaa day raam ñëw ci yow. Ki jaamu sa soxla nag ba am soxlaam, bu la nootee ngalab di la dawal, yaa tooñ sa bopp. Nan bañ a doon say wu ñàkk fayda ba fu ñu waay jàpp rek bàccee ñu fa. Xam nga dañ ne xob ngelaw dugal na ko ci pax waaye génnewu ko.
Wallaay génnewu.
Nan mel ni ëkk te sax ci dëgg. Làmb wii ku la moom xaw ma nu muy demee nag, surprise mën na am fu ne, waaye defe naa ni promoteur bu jël 50 millions wala 100 millions séddale ko ñaari nit, yaakaar sponsor, yaakaar la ca des ca billet ya, donte làmb nee nañu billet du fay, waaye arène nationale bi bu feesee, ah, ci entrée 3000 3000, 100 personnes ñaata la? 3000 3000.
Ah, mën naa fay.
Ñaata personne la arène nationale di jël?
En tout cas mën naa fay.
Ma ni ñaata personne la arène nationale di jël?
Yaa te bokk la la parrain bi di jox.
Non, waxuma loge bi, dama ne la 3000 3000 mbaa 2000 2000.
En tout cas arène nationale bi 22 000 places la.
22 000 places.
Waaw.
Léegi 22 000 personnes yu fay 2000 2000 ñaata la?
2000 2000 wala 3000 3000.
Ñaata la?
Dëgg la, xaalis.
Kon xaw naa fayil mbër wala sax fay na mbër. Waaye bu seeree ba gën a jafe stade Iba Mar ak Demba Diop, ñu ne duñ demati Iba Mar ak Demba Diop. Kon arène nationale néegu luwaas bu ñuy kër guñ tabaxal la suñu bopp di fa fay location.
Mais li ma jaax mooy lamb huis clos, est-ce que dina am parrain wala marraine?
Moo ma jaaxal, ndax parrain de bu dee ñëw dana ànd ak jabaram ak ñaari xaritam, te loolu dajaloo la, mbooloo ngi tàmbalee ci ñaar.
Man la loolu jaaxal.
Te xanaa duñ ma tuddee làmb doo ma gunge.
Ah.
Laa ma numbe du ma gunge. Ah, kon yow tamit loolu dana mel ni loo xam ne tegginewul wax ci télé. Waaye nag dana mel ni sunu soxna yi buñ takkul seen yooyu di dox di ñëw, dana métti loolu waaye.
Waaw, te sax nag dina mel ni caay ju amul ñoor.
Ma da fu ne ngay wagasu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Xam nga wagasu.
Wallaay man sax, wallaay man arène nationale bi caay ju naat sànni laa ko tuddee.
Ay kon xam nga ni caay jooju baaxatul.
Amul lu benn njëriñ.
Déedéet, xam nga dañ ne sa mbub mi julli na. Nga ne déedéet julliwul, kon amatul njariñ.
Wallaay ndeysaan.
Ndax sutura ga mu taxoon mu la koy defal amatu ko.
Dëgg la de.
Ndax julli lu muy def te julli fekk ko ca war na koo ba.
Wallaay ndeysaan.
Kon làmb nag bu dee amut tuus mu neex, supporter yi yuuxu, wax naa ko. Ama yee, loolu dafa neex.
Ndeysaan.
Bi booy jàmm gën a jógee na la Siteu Siteu la. Te nag naa la fa defee arène nationale bi ñeen combat yi mag ñoo fa am.
Combat bi fa gën a mag Eumeu Sène, combat bi fa gën a mag Boy Niang la ak Lac de Guiers numéro 2, teg ca Reug Reug ak.
Non, VIP laa la wax.
Reug Reug Gris ñoom ñaar rek a fa bëreegu.
Lac de Guiers rek a fa Lac de Guiers rek a bëreegu.
Waaw.
Tapha Tine bëreegu fa.
Déedéet.
Modou Lo
bëreegu fa. Balla Gaye bëreegu fa. Kenn bëreegu
Ama Baldé mi ñu doon kaas naan arène nationale dañ ko war a tuddee Père Fallaye. Ñu ci am yaakaar boobu mu waroon a bëreeg Modou Lo foofu, waxuma la Père Fallaye waaye Doudou Bakka sax du ko tudd. Géntuma ko.
Kon daan nañ jow Galaye li ñu cër yow cox bi jeex na, looy tàggatoo?
Jërëjëf. Waaw, tàggatoo gudul tàggatoo rek, waaye Jaw Fara damay gërëm sama rakk, sama xarit Abdoulahat Mbay, ma nga ba Abidjan. Daf ma ne mag gis chaque màggal Touba dinaa la indil ay verre, du ma ko yónni GP, du ma ko colis, waaye mën naa laa may 100 verre ndax loolu laay liggéey. Abdoulahat, maa ngi xaarati rek ndax yaa ma tax a rafet. di wax ni Mourtala Mbay magam ja nekk Abidjan te ñàkkul fay.
Waaye dama ne la Dama ne la dompat sax ci sot la bokk.
Maa la wax loolu.
Te dañ ne petax xëtay mbokkam ndax ñoom ñaar ñoo bokk bi.
Laay picc.
Waaw.
Boo ko waxee yem ca, waaye boo nee ramatu ñu xam bu xonk ba.
Waaw, loolu
te ñoo bokk sang. Abdoulahat Mbay bokk ak Mourtala Mbay ndey ak baay, yàlla ngeen am jàmm, xaritu Pape Faye ca Abidjan. Waaye nag jaw damay wax ni luñ fi wax rek mu jub, nañ xam ni suñu borom la.
Dëgg la.
Bu dëngee ñu xam ne suñu jëmm yi xeeb yi la ak yéene gu ëpp.
Dëgg la.
Ay sénégalais lañ nag, sañ nañoo gis ni fii bën bënu puso la wëña fa war a jaar. Jaw nga bëgg faa jaarale péngu mën na la du ca jëm. Am nañ ci droit ndax ay Sénégal lañ. Waaye li xewoon ñaari fan yi ci Ousmane Sonko ak ndaw soosu, ne kooku xam ni góor gu baax goo dégg jigéen ci wetam. Ousmane Sonko it na xam ni jigéen ju baax joo fi dégg wala góor gu baax goo fi dégg jigéen a ko jur.
Dëgg la, am na Am na solo.
Papa ak yaay lu am njëriñ la ci réew. Waaye bu sexe tax dëkk bi di yëngu. Bu sexe tax dëkk bi di yëngu ndax Sénégal yelloowul loolu. Man tiituma ci feebar ci Sénégal. Xol yi laay tiit.
Dëgg la, dëgg.
Ndax am nañu Serigne Touba.
Xol ya.
Am nañu Seydina Limaamu. Am nañu Maam Alaaji Malick.
Ñu baax ñëpp Ay ñëpp a ngi ci
am nañu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Li wàcc ci réew mi amul ci benn réew bi mu wàcc. Makkatal Mukarrama, yonent yàlla Muhammad moo ne Medina la ñu wax.
Wallaay ndeysaan.
Maa xama maam Ibrahima nekk Makka. Medinatul Munawwar la yonent bi ne.
Dama ne Dama ne ku nu gën magi démb ñu gën la magi tey.
ak gaayam yu baax yi. Maa la wax loolu.
Wallaay ndeysaan.
Te Serigne Touba nee na tayam joo gis day gàcceel démbam.
Dëgg la,
Kon ngalawaay man ragaluma loolu. Nan rafetal jikko yi. Tàppe xol yi ni ko maam Abdou Aziz doon waxee.
Dëgg la.
Te bañ a doon say wu ñàkk fayda ba lu jóg këf ñu.
Dëgg la.
Ousmane Sonko, leeral ñu sa digganteeg sa borom. Adji Sarr. Adji Sarr.
Adji Sarr moom.
Bàyyil xel ni Sénégal say nawle rek a fi nekk te ëllëg say doom dañuy màgg te say jëfe ngi ci internet bi, ndax bu leen ko nettalee dina neex. Te ngeen sóoraale bàmmeel.
Dëgg la.
Yàggul soriwul. Sëñ Modou Aminta Fall daan na wax ni ñaar yii bu ci doomu aadama bewee da koy jaaxal moom Fall Njaga. Ñu ne ko lan Fall? Mu ne bis buñ lay taaw di la laxas di la jox tur ak biñ lay taaw di la teg ci peggu bàmmeel, ni mu gaawee nit waru cee beew. Kon yàlla nañ sax ci njub tey bàyyi tere. Waaye nag jaw bëgg naa ñu def yeneen i plateau yoo xam ne du jotaay làmb, ñu waxtaanee réew mi ndax am nañ ci xalaat te mën nañ cee wax.
Amul benn problème, incha allah.
Ñoo ngi jégalu nag ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak ci doole Cheikh Ibra. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi sax dàq te ànd ak.
Dëgg la Galaye, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax ci nga xamante ni moom mooy sa disponibilité.
Jërëjëf.
Waaye damay faral di wax ne doomu jullit piir Galaye, bu ko jantu nattu tiimee, na ubbi néegub muñ te dugg ca.
Ndeysaan.
Te xam ne yàllaay séddale.
Dëgg la.
Wërsëgu àdduna puul la.
Dëgg la.
Ku sa numéro génn nga jot.
Maa la wax loolu.
Ku sol dàllu mbaax nag te àggoo ci mbaax, ñett rek a tee nga àgg: yàkkamti, ñàkk a maandu, gis sa bopp.
Ndeysaan.
Boo yàkkamtee ñàkk ñu muñ, boo maanduwul ñàkk ñu maandu, waaye boo gisee sa bopp ñàkk ñu am fayda.
Dëgg la.
Barke boo ko ñaanee mu njatt la.
Ndeysaan.
Wéyale la.
Ndeysaan.
Dëgg la mbot nga dem ardo.
Maa la wax loolu.
Waaye wërsëg boo ko forcé mu dëpp dëpp la ñu ndëppal la.
Maa la wax loolu.
Te daraja boo ko sàkkulee sa bopp mu sonal la.
Dëgg la.
Kon baatub ñëpp a yem ci ñetti point la juddoo.
Dëgg la.
Ñëpp ay doomu aadama la.
Waaw waaw.
Ku juddu di liir. Waaye ku dee ni ceel.
Maa la wax loolu.
Te sax nag wuute gi nit ñi wuute juróom benn wuute la. Danoo wuute nuñ juddoo, wuute fu ñu juddoo, wuute nu ñuy wutee, wuute fu ñuy amee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te bu nu wutee ba am, wuute fu ñu koy dugal.
Mais jaw ndax xam nga ni nit bu amee alal, am soxna, am doom, lenn rek lay xaar: dee.
Waa loolu de am na.
Kon na ngay sóor bàmmeel.
Wallaay ndeysaan.
Ndax Cheikh Ibra daan na wax ni buñ nee sëgg di julli, boo tegee say loxo say óom, da ngay yéddu sa bàmmeel.
Wallaay ndeysaan.
Lala bàmmeel di wax dégg ko ci biir julli gi.
Ay mbay.
Def ci dara ndax nga fekk fa dara.
Wallaay.
Waaye léegi këpp këpp la fi am ni man defar sa jë ñu naan jullit nga fekk da ngay këpp rek. Naa la ñaanal ñaan gu màgg te yàgg.
Waaw.
Benn kilifa daf ma ne woon lu ñaan màgg màgg neel yàlla na nu Serigne Touba def na gën.
Na gën.
Te neex ko ndax lu ko neex a neex suñu borom.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax Galaye taalibe Bamba borom réew mi, chéri Lama Numbe.
Ndeysaan.
Kontaan nañ ci moom heure bu nu ko soxlaa rek mu bàyyi lépp ñëw ñu waxtaanee ko. Kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax. Noonu la demee woon fii ci biir Sunugal 24.net ci émission bu mag bi di Làmbaloog. Yàlla ñëpp am jàmm.